Kaana yaa ma gën a xam from Gossas wala boog man. Yeah, let's go. Waxal MC maa fi Dakar rap, ku ma teweeg may bi ñëpp lay saw. Dama mën lu may def teg si bandi, yaa ma gën a nëw. Met Kaana la si gem bi, du fi maye dara. Fu ngeen tëlee laa leen dàkk, man a ñoom comme sëriñ ak ndongo dara. Met Kaana champion la, maa fi mën from Gossas. Damay pënd seen bi ba waa town bi bëgg. Maa nag MC yi du niveau, dama am talent, mën si art bi di ko taaral. Met Kaana mën naa rap biti la fanaan gos. Benn MC moo fi am muy man. Champion la, Met Kaana champion la. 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 Budul man foog ñi si des troisième baaraam mi si kaw. Met Kaana dugu ndaw gembe lay represent. Foog ndey MC bëgg ba si aar bi am mérite tax ma gàddu mic bi, mais tal bu Yàlla taal ah mënoo ko fay. Man ak yéen si gem bi di ngeen waaru. Dama mën a rap MC taaru, bul ma comparé MC xamul dara. Moo tax seen test si ordinaire, gis nga lu may teg si gem. Dama mën a rap MC si suuf, fu ma dugg day rëb samay ennemi. Moo tax may gën a rey sama bopp. Wax dëgg du wàññi wërsëg. Wax dëgg du wàññi wërsëg. Champion la, Met Kaana champion la. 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 Yeah, Met Kaana moo fi dàq rap from Gossas. MC dañuy duur, xamuñu dara meen. Ku ma gàddu microphone ñëpp laay saw wala boog meen ah maa fi mën, maay king bi ah yeah.